Ngeen jëf. Aji Màkk ak ren gi am na ci ñoo xam ne seen bos gendarmerie la mujjee. Yëral xët mu njëkk Le Quotidien. 150 ujaaj, 150 pèlerins yu heure bi waroon a fekk ca Makkatal Mukarram, yéenekaay bi nee nañu gendarmerie la ñu teeree ndax ñàkk visa. Ay voyagistes privé ñoo leen duggooni visa, war leen a yóbbu, ñu waajal waaj ba ne sugg dem aéroportum Dakar. Ba ñu yeggee aéroport, ña ñu fa fekk ne leen munu leen a dem Màkk, bu ngeen demee Màkk néew ya ci armeel yaa dem Màkk. Ba ñu toogee taaxirlu ba toqi, ci la ñu buuboo ñoom 150 ujaaj yëpp dem gendarmerie kalaame ji gaay. Nee nañu li ñu bëgg gudd gàtt mooy nañ leen rembourser seen xaalis. Abdoul Aziz Kébé, délégué général au pèlerinage, ni ñu ci yéenekaay bi ñooñee li leen dal kenn tegu leen ko ñu dul ay voyagistes privés, te nag du guléet ñuy def njuuj njaaj yu ni mel, yàgge nañu ko. L'Observateur nañu ñetti voyagistes privés lañu, bërki démb ba léegi ñoo ngi ñu téye ci gendarmerie. Coow li lépp, journal bi nañu waa ji di Yamar Gueye di voyagiste privé moom la ñu ko bëggoon a sippi, moom la ñu ko bëggoon a jiiñ. Yamar Gueye faxas lépp ba mu set wecc, nee na du ci dara, moom deful lu dul jël ujaaj yi boole leen ak waa Mbiri Voyage. Mbiri Voyage, L'Observateur nañu ab voyagiste privé la boo xam ne kenn agréé wu ko ngir mu yóbbuwaate màkk. Moo encaissé ujaaj ba nuppi dig leen visa bu Guinée Bissau, yëf yi sottiwul ba moo indi coow li lépp. Léegi nag L'Observateur nee nañu li commission pèlerinage bi di lijjanti moo di nan la mën a def ba ujaaj yooyee mu boole leen ak yeneeni privé yu leen mën a yóbbu ca màkk ngir ñu jaamu ji Yàlla. Barke Yàlla, ñaari tabaski dina am ci réew mi. Vox Populi moo ñu ko wax, ndax bi ñu ne tabaski gi àjjuma 1 fan ci weeru sàttumbar lay doon, ñu ci mel ni ibaadu yi jàpp date boobee. Mourchid Iyane Thiam ak waa commission croissant lunaire joxe nañu démb beneen date, nee nañu gisuñu weer wi, ba tax na tabaski ren gi samedi 2 fan ci weeru sàttumbar ca lay doon. Les Échos nañu ko yóbbu séentu ñaari tabaski ci réew mi, ndax Iyane Thiam ak compagnie jàpp nañu tabaski gi samedi 2 fan ci weeru sàttumbar. La Sénégal nañu tabaski gi ñu ne woon àjjuma lay doon ci réew mi, commission nationale croissant lunaire nee na samedi la. Enquête dina kay ne ñu ñoo ngi jëm ci ñaari tabaski. Ñaar ci avocat Khalifa Sall yi ñoo nga jëm ca fa ñuy yare avocat yi, mu di conseil de discipline bu baro bi. L'Observateur nañu maître El Hadji Mamadou Ndiaye la ak maître Magna Brice Silwa songu ak sàllaw la gi ñu fi defoon juróom-ñaari siis ya ca conseil constitutionnel moo waral ñu convocation leen. Ñoom ñaari avocat yi, Vox Populi xëy leen ci seen xët mu njëkk. Maître El Hadji Mamadou Ndiaye ak maître Brice Silwa ni ñu doon ŋàññee keroog waa conseil constitutionnel moo waral ñu woolu leen tey jii ci àllarba ji ca kanamu conseil de discipline bu baro bi. Les Échos nañu ñoom ñaari avocat Khalifa Sall yooyee ñoo ngi bëgg a ruux siiru. Kii ruux siiru ba siiru mi bëgg a wëlbatiku màtt ko moo di saagakat bii di Assane Diouf. La Sénégal ci moom ak mbiram ca la xëy. Am na benn avocat bu dëkk ci Amérique bi ko mbokki Assane Diouf yi sisiré ngir mu défendre Assane Diouf. Li leen avocat bi wax moo di bala may ubbi dossier bi da ngeen di yëkkati 3 millions teg ci taabal ji. Laas nañu am na ñu leen wax ne li tax avocat bi waxee noone moo di xam na xel ne mbirum Assane Diouf jëm ci lenn guddal mbayum noor la, béy wéy na mbuus. Assane yàqule na ba noppi. Li ko yàqal moom Assane Diouf di saaga yu bonte ñaaw yi mu doon daggal nit ñi, saaga yi mu doon saaga waate. Le Témoin xëy ci def waxtaan boole cekki di laaj mu di Assane Diouf borom saaga yi, Penda Ba ma ca añaam ak Ami Collé borom unku bi, ndax war nañ leen a wax dara, ndax li ñu def gisewuñ ko ci ñi leen jiite, ne kuy wër ay saagakat ba yem ci Moustapha Cissé Lo ba Souleymane Jules Diop wala ministre Mame Mbaye Niang da ngay dëpp. Kii di Moustapha Cissé Lo moom mook Assane Diouf a yemum àtte, ne moom ay saagam bàyyiwu ci kenn, du kilifa diine, du journaliste yi, du l'homme des affaires yi, du kilifay boppam, ñëpp lay boolee daggal. Kii di Yakham Mbaye dikk gën a ñaaw làmmiñ ñëpp. Ñu ne déet na waay, journal bi di la témoigner nañu nañ ci boole Moustapha Diakhaté, ne moo fi ne woon président de la République faucon la, dof la te nee na du wér, moom mi nekk ci sunu lamp. Mu di Eumeu Sène borom tay shinga nee na promoteur bi tëgg combat am diggam ak Bombardier na gaaw te xam ne luy jot jot na. Combat ba nga koy bëgg a coûter cher, ndax mi ngi ci ñàkk lu dul jeex te dara xewagul. Wàllu gàllaaj ak xarxa fuufa yi rek, Eumeu Sène ne faaw dafay tàmbaliwaat lépp à zéro. Te nag na leer promoteur bi ne bu weesoo 25 ci weeru décembre, mu di 25 décembre, mën Eumeu Sène dootuma bëreet. Nañu football ak stade yi ne kay mi xëy di laaj max bi war a dox ci diggante Sénégal ak Burkina Faso, ndax mënees naa wékk yaakaar ci Moussa Sow. Moustapha Gueye, entraîneur basketkat yu jigéen ci afro basket ba ca Mali, da doon jàppante ak basketkat bii di Mame Jojo Diouf. Journal Les Échos moo ñu ko wax. Jàppante ba yéenekaay bi dañu yemul foofee, ndax beneen basketkat bu jigéen di Asso Traoré moom ak journaliste bii di Malal Junior Diagne jàppante nañu fa lu saf sàpp. Li indi coow li, journal Les Échos nañu moo di Asso Traoré moo akki Malal Junior Diagne téesante fekk ko fa mu toog, ne ko lu tax ngay wax ci rajo bi naan man dama màgget.